Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne Sama Xalaat, ci seen programme Fagaru. Vidéo bu njëkk bi nag, comme ni ngeen ko seetaanoon bii passé, ñu ngi ñëwoon ci impuissance sexuelle, maanaam mu jëm ci lépp lu laal ci awra góor boo xamante ni fonctionné wul ni mu war a fonctionné. Yaakaar naa ñi seetaan vidéo bi passé, li si aju yëpp xam nañ ko, moo xam lu jëm ci yoom, lu jëm ci tële ak lu jëm ci ñàkk kattan. Léegi nag professeur, dañ ñëw ak moom tey ci solution yi ñi nga xam ne dal na leen ba pare, yenn solution lay indi pour ñoom. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la ziara, di nuyu mbokk spectateurs yëpp yi nga xam ñu ngi ñuy suivre ci sama seen télévision Sama Xalaat. Comme ni nga ko waxee rek, mooy vidéo bi passé ñu ngi doon wax ci impuissance sexuelle. Solution yi tey nag dañuy xaw a changer tuuti méthode, parce que am na solution yoo xam nit ñi xam nañ leen, mooy yi nga wax ni mooy ay jinjeer ak petit cola ak yoo demee noonu, doon c'est bon, yooyu yëpp avéré. Mais tey dama bëgg ci indi ci ñaari garab yoo xam ne dañoo xaw a wex. Li ma ci jublu nag mooy bëgguma sax di faral di wax garab yu weex yi, mais comme que nit ñi dañ koy utiliser lu bari, pour ñu xam dose bi, foofu laa ci mën a, loolu laa ci mën a jubloo. Parce que tamit am na ñoo xam ne boo leen ko wax, buñ ko déggee feneen dem utiliser ko, mën nañoo am problème.
Dëgg la.
Comprendre nga? Te lu baax ci ngóora la, mais dafa toxique. Donc benn bi mooy senjeñ.
Senjeñ.
Waaw.
Senjeñ weex na.
Senjeñ dafa weex.
Xaw moo xam naa ko.
Waaw.
Mais ci faj saan laa ko.
Saan moom mi ngi noonu, waaw, day faj saan ak yëpp lu nekk ci biir. Senjeñ dafa baax, mais dafa baax ci dafa weex la, mais dafa baax ci garabu góor.
Senjeñ weex na trop sax, dëgg de, garab weex la. Reenu senjeñ.
Reenu senjeñ, mais da nga koy Senjeñ, waaw, mais da nga koy xooj, da nga koy xooj.
Kon jàpp leen ko, reenu senjeñ.
Tey boo amoon 1 litre, benn reen bi doy na, wala benn reen bi nga dagg ko, benn reen.
Nga xam du wex xat laal.
Waaw, doy na, wala benn reen bi nga dagg ko ci pour 1 litre, def ko si butéelu Evian, def ko 1 litre. Te parfois li ciy tane mooy soo naanee nga dolliwaat ndox.
D'accord, bañ ko di bàyyi muy saf di dem.
Waaw, parce que soo naanee bàyyi day gën a saf, nga kiyaat mu gën a saf, mais boo naan Waaw kay, waaw.
Waaw, parce que senjeñ dafa gaaw a dafa yéex a sàlli.
Te boo ko fi bàyyee comme tey nga bàyyi ko nii di ci naan feek suba ba ginnaaw suba, day gën a safaat.
Lu mu jëlee gën a saf.
Léegi nag boo naanee kaas exemple, nga dolliwaat kaas, gis nga, nga naanaat kaas, dolliwaat kaas, toujours butéel bi mën nay fees.
Dolli kaas.
Léegi bu ko defee day kii do wexaay bi day wàññeeku.
Yaakaar naa leer na, waaw.
Beneen bi muy sàngol.
Sàngol moom dégg naa ko, mais xaw ma nu mel.
Sàngol. Waaw, sàngol moom dafa xat. Yenn saa yi moo dégg kenn sàngol sax dafa nekk garab goo xam ne kenn war ko woon di jàngale ci télé wala ci rajo wala ci internet, parce que ni mu waxee la. Mais xam nga, comme que nit ñi xam nañ ko, da ngay tase koo xam ne dama leen daanaka demul wuti sàngol te day dagg xol.
Waaw, te waroo ko wax nit ku noonu rek quoi, ne ko sàngol rek bàyyi ko mu dem.
Waaw kay. Waaw kay.
Da nga kaa war a wax dose.
Dose yi, sinon day dagg xol. Nit ku mën na cee naan léegi dee léegi, wala mu naan ko quelque temps mu dee.
Ah, loolu c'est grave.
C'est grave parce que dafa wex wex boo xamante ni niñ koy utiliser mook bakis ñooyam.
Mbàkkis xam naa ko.
Waaw kay, gis nga garab yooyu dafa nekk garab yoo xamante ni c'est des plantes toxiques.
Waaw, weex nañ, weex nañ de.
Wex nañ te toxique laa lay wax nii. Dégg nga, boo gisee nag ñu bëri nag di ragal garabu olof, côté boobu la. Parce que am na plante yoo xam ne duñ la def dara, mais am na yoo xamante ne moom boo leen jëlee lu bari dañ lay gaañ. Xam nga, mën nañoo dagg sa xol, mën nañoo dagg sa lu nekk, sa mbàq sax mën nañ ko dagg. Comprendre? Léegi bu ko defee nag yooyu nit ñi xam ko tamit, comme que ñu ngi koy utiliser, boo leen ko waxul it nit da leen koy wax, ñu dem gaañ ci seen bopp.
Waaw, kon nga wax leen dose yi.
Dose yi, bu ko defee sàngol moom boo ko jëlee, boo jël kaasu ataaya exemple, nga def ci ndox ba mu paase digg, da ngay jël reen bi samp ko ci.
Samp ko ci kaas ataaya.
Ci kaas bi, boo ko sampee tuuti dindi naan, mais kenn du ko xooj.
Moom doo jël reen bu ne ñum bi xooj ko ci ndox.
Boo ko defee yóbbu àllaaxira de.
Da ngay jël kaasu ataaya, def ci digg kaasu ndox.
Waaw. Ndox.
Kaasu ataaya bi nga def ko mu digg ak ndox.
Ba mu digg rek doy na, waaw.
Nga jël reen bi samp ko ci kaas bi lu mat 10 minutes par exemple.
Samp ko ci, waaw. Waaw, du mat sax 10 minutes. Dafa wax waaw.
Lu mat 5 minutes boog, wala lu mat 5 minutes.
Tuuti, waaw.
5 minutes.
Waaw.
Waaw, après nga sempi ko, nga naan ndox mi.
Nga sempi rek nga naan ndox mi.
Boo bëggee naan defaat même opération.
Noonu ngay def, waaw.
Voilà.
Mais boo ko jëlee xooj ko fa, surtout mu fanaan, boo ko naan deux fois rek baax na.
Ñaata yoon nga ko mën def par bis? Suba gi ak ngoon.
Suba ngoon rek deux fois baax na.
Voilà.
Donc gis nga, donc de plante yoo xam dafa toxique. Donc yooyu dafa ne xam yenn saa nga dégg ci internet bi ku naan la jëlal reenu sàngol wala nangama nangam wala bax, non non non.
Waaw, te duñ joxee, duñ détails yi nga si wax, duñ ko waxaale.
Waa kay, loolu mooy problème bi.
Voilà.
Donc dafa kii. Donc moo tax garab gu nekk nit ki rek dañoo war xam dose bi wala yu demee noonu.
Dëgg la.
Donc loolu mooy indi problème yi.
Waaw, kon yaakaar naa loolu leer na professeur.
Leer na, waaw, effectivement, waaw.
Xam naa ñu comme téye nañ li fi lu yàgg.
Waaw.
Waaw, ñu jox la rendez-vous ba beneen vidéo wala ban semaine bii di ñëw ci yeneen vidéo ci beneen maladie boo xam ni dégg ñu si ñëwal, détaillé ñu ko, indi ñu si tam ay solution naturelle.
Solution.
Kon ñu bàyyi la professeur nga tàggatoo ba semaine bii di ñëw incha allah.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di tàggu mbokk auditeurs yi ñu doon suivre yëpp ci Sama Xalaat TV, di leen joxaat dig daje rek ci beneen vidéo ci beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.